Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, benn pan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru octobre ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma dund gu sell ak faatu gu yemoo ak delluwaay bu àndul ak toroxte wala gàcca. Allahumma inni as'aluka aysatan naqiya wa miitatan sawiya wa maraddan xayra maxzin wala faadix. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ab jullit lu toll ne mettitu dëkk gu ko jam du ko dal wala lu ko ëpp, lu dul ne sunu boroom dina ko ci yëkkatil daraja, sippil ko ci ñaawteef. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yusiibu almuminu shawkatun fama fawqaha illa rafaaha allahu biha daraja wa xatta anhu biha xatia. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 21 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 21 simili, timis 6 waxtu wu tegal 53 simili, gee 8 waxtu wu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 49 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.